Waaw, dañoo gisoon ko mois de juillet, août bi passé, feebar bi dafa jékki-jékki rek law ba ñu ne troisième vague, am benn variant bu tudd variant delta. Te variant delta bi mooy dox ci réew mi. Est-ce que yaakaaru ni bu ñuy defee màggal bi ren, variant bi bu ñu ci génnee, est-ce que dina du amul risque contagion, maanaam risque, maanaam nit ñi am contamination?
Ñi ngi daloon xel ba nëgën nag ci gëm ne nam demee woon daaw, te liñ ci war a gën a sukkandiku it mooy bis bi sëñ bi woote woon bu yàggut. Bis bi gàtt gàtt lu mat million di teewoon na fi, waaye boobaag léegi ëpp na mat na weer, waaye bayiwul benn jeexit. Ni loolu jàll rek ci la ñuy dalam xel ci ne ba ko sëriñ bi di woote jaaxaloon na ñëpp, ndax booba yi fi yéeg na, demoon na ba ay mille nangam, waaye ginnaaw bi ci kàttanu suñu borom mi ngi gën a wàcc ba fi mu toll nii ñi ngi gën a dalam xel ci ne mën naa mu gën a wàccaat waaw.
Ci wax bi nga mujjee wax, da nga ne murit moom màggal moo ko gënal lu nekk. Mooy farlu, moo lu gëm-gëmam la, dafay ñëw def ko quelle que soit situation bi am. Est-ce que ndax nga da ngeen defee arbitrage bi diggante dem defi màggal bi ak contrainte sanitaire yi, maanaam affaire feebar bi am? Ndax ngeen ko peese?
Xam nga ndigal moom Ndigal ci murit mooy ki nga xam ne dangaa engagé wu gëm loola, waaye itam ki nga xam ne itam xëy na ngëmam dëgëruwut noonu ba ak ba defu ko, bu màggal si wut itam kenn du fa génne ci murit. Xëy na pas-pasam moo toll foofa, waaye ndax mbirum pas-pas moom ci jëmmi nit lay aju, ku nekk na ngay gisee ak fa sa ngëm-ngëm toll. Waaye yàqu du caage ne koo xam ne màggal si woo murit dañ lay génne ci li leen gënal nag mooy ñëpp màggal si.
Waa kay, daanaka lu néew moo des ñu àgg ci màggal gi. Sëriñ bi, lu mën a jàpp ci ay innovation, maanaam ay doxalin ci côté organisation yoo xam day gën a méngoo ak fi jamono toll tey?
Waaw, xam nga firnde ji mooy boo ko seetloo dañ daa def ay colloque ci ay salles yu mag ak di ko def bitim réew. Cérémonie officielle ñuy def ay tentes yu mag di invité ba bitim réew ñuy ñëw ak ñi nga xam ñoo ñëwal seen bopp. Ren jii sax bari na ñoo xam ne bitim réew lañ jógee, doogu nañ cee dina ñëw, waaye boo invité wuñ kenn. Ngir sedd foofu jamono toll moo tax cérémonie bi nañ ko defee woon daaw rek lañ ko def, mooy di su ko defee ci bâche yu mag yi nañ ko daa def. Ambassadeurs yi itam dañ leen a bind leetar ñëpp, woyofal la leen ko. Xëy na déclaration signal bi ay ñu seqal réew mi. Loolu mooy li ci ëpp solo, loolu lépp ci ay woyofal la. Conférence yi ñu daa def yi ci ëpp ci xarala yu bees lañ koy jaarale, nga xam ne doon fexe ba nit ñi di xaw a sore, ndax jumaa ji mooy fi ëpp.